Voilà, tuuti rek pour que ñeneen médias également, voilà, ñu mën a am lu ñu yóbbu.
Voilà.
Xëy na man moom def naa une pierre deux coups, mun naa traduire pulaar bi en wolof, mais ñeneen ñi kenn duñ ko mën. Tey ñu bàyyi la nga présenté wu, wax lan moo xew tey, lan lañ la nommé tey, pour mu leer, pour que nañu ñëw ci question yi.
Li xew, gannaaw sant Yàlla, julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sant sumay waajur ak sumay sëriñ, sant tamit sababu bi nga xam ne moo ma jàppale, moo ma dimbale ba ma jàll tey jii ci Conseil économique et social environnemental. Et depuis 22 janvier, installation bi mu ngi def le 25 bi passé. Bon, donc c'est-à-dire bés bi c'était pour maanaam ñu mun nañ ko tuddee maanaam sargal, bésu sargal la woon. Sargal nag, ki ñuy njëkk a sargal mooy Yàlla subhanahu wa taala, dégg nga, moom la ñu doon sant, di julli ci yonente am Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, sant li nga xam ne moo ma entouragé ba Yàlla jàllale ma tey jii, loolu teg ñu teg ko ci suma mbagg. Benn association bi ñuy wax APS, man organe la foofu la woon, man maay président de région de Thiès bu APS.
APS mooy lan?
APS.
Association pour la promotion de l'élevage au Sahel en savane.
En savane. Mais président cellule nationale bi moo nekk suma ginnaaw, suma mag la. Moom gannaaw Yàlla ak yonante bi moo mobiliser maanaam suñu kuréel bi wala suñu association bi, ñu ne amul kenn ku ko war a nekk ku dul man. Kon lu toll na noonu, teraanga bu toll noonu, da nga war a nag bu jàllee nga def benn organisation pour delloo leen jukkal, nga sant leen, gërëm leen. Bésu cant la woon. Maa ngi sant tamit direction élevage, ministre bi ci modestie bi Yàlla def ci moom, dalam ak teeyam ak mbaaxayam ak yaatalam ak jàppale bi nga xam ne mu ngi jàppale élevage bi. Gis nañu yéene bu rafet la am ci éleveurs yi, te li ma gën a yéem ci moom, kuy déglu ay nit la, kuy diisoo la, te nit ku suufeel boppam la. Moom it ñu ngi koy sant, moom ak staffam yëpp. Ça veut dire SG bi mooy secrétaire général bi, ak i directeur général bi, ak i coordonnateur bi, ak i mboolem ñi nga xam ne maanaam ñoo entouragé maanaam ministre bi. Bon, c'était encore pour sant maanaam mboolem éleveurs yi, surtout association yi. Dégg nga, parce que adina werante moo koy avancé loo, werante mooy jëmeloo adina kanam. Nit kenn amul maanaam ñëpp ànd ci yow, ñii dañuy ànd ak lii, ñii weddi ko. Kon ñii weddi, ñii àndoon ak man ak ñii ànduloon ak man yëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que bu dul woon du seen organes yi, candidat du ñu namma candidat sakantuma maanaam élection di am sakantuma may jàll. Kon sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Waaw, léegi nag Yàlla def na loolu yëpp ñëw na ci sa ndodd. Muy yen boo xam ne dañuy ñaan mu doon yen wu woyof, nga mun ko matal. Tey éleveurs yi ci Sénégal, élevage lu am solo la ci Sénégal. Mais tamit bari na ay jafe-jafe. Wax nga ko sànq, jafe-jafe yooyu. Donte xam nga ko, waaye deewul di nga dem ba ci ñoom, càmbar ko, war ci indi nag xëy na ci ndimbalu Yàlla kattanam saafara yu bare bare.
Voilà, loolu moo tax sànq wax naa ko ci pulaar, ma ni la bés bi mun nañ ko tuddee bésu sargal, mais en même temps dama ci profité occasion pour mu nekk maanaam première sortie wala première rencontre ak éleveurs yi, pour xam lan mooy seen doléance, pour xam lan mooy seen problème, pour xam lan mooy jooy yi nga xam ne éleveurs yi ñu ngi koy jooy, ay jooy yu wuute ci ay barab yu wuute, ci ay place yu wuute. Fekk loolu ci ñoom la bàyyeekoo directement, ma déggal ko suma bopp, ñu argumenté ko, ñu def ko benn document maanaam, parce que nit su fekkee nga ni ko yow suma ndawal nga, maanaam ma nekk interlocuteur diggante état bi ak i éleveurs yi, e war nañ ma jox yóbbal nag li nga xam ne moom mooy seen problème. Problème yi nag wuute nañu, parce que Sénégal 14 régions la, 45 départements la, 500 communes la, et diiwaan bu nekk dafa am réalité problème am. Ñii problème ndox la ñuy jàmbat, ñii problème daay la ñuy jàmbat, ñii problème pare-feu yi nga xam ne moo war a séparer bu kii forêt classée yi pour maanaam feu bi bu amee mu bañ a am doole, bon, ak i vol de bétail bi. Bon, donc bari na li fa nekk, bari na li nga xam ne maanaam nekk na fa, loo xam ne lii du man maa war a taxaw waxal ko suma bopp. Lépp lu ma ciy wax rek dafa war a tukkee maanaam ci éleveurs yi, mu ñëw ci man, fi may demee, fi ñuy diisoo, fu ñuy waxtaanee, fi ñuy càmbare affaire bi, ma mun ko yóbbaale foofu.
Diggante éleveurs yi.
Diggante éleveurs yi ak baykat yi. Ah, donc diggante baykat yi ak éleveurs yi, War nañu bàyyi xel état bi, war nañu leen jàppale bu baax. Ñu ngi jàpp sax, ñu ngi taxaw ci loolu depuis des années pour maanaam problème bi nekk foofu moom, parce que rivalité bu garaaw moo nekk foofu, te ñëpp bàyyi nañ ko xel, xam nañ ko, te xam nañu tamit loolu lu warul nekk la, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, ay carte d'identité nationale la ñu am, ay Sénégalais lañu, ñoo yam fii droit képp. Kon c'est-à-dire su fekkee kenn ku nekk jox nañ ko akam ak yelleefam rek, yaakaar naa kenn du tooñ kenn. Te baykat bi mooy sàmmkat bi, sàmmkat bi mooy béykat bi. Donc normalement yaakaar naa problème warul nekk foofu.
Kon fusion ministère élevage ak agriculture, loolu moom dafa mel ni sot seeg def ci la rek, comme ni nga ko waxee.
Voilà, parce que ñoom mun na nekk sax ci seen xalaat wala ci seen jëfin wala ci seen doxalin, boo gisee ñu boole ñaari direction yi pour mun a yombal liggéey bi nga xam ne maanaam dafa nekk diggante éleveurs yi ak càmm bi. Te gis nañu tamit vraiment bu ñu gisoon ministre bi mu ñëw, mu tëddeewul njaaxaan, mu xaw a jeng ci côté maanaam béykat yi, bu boobaa munoon nañu wax ne ah, élevage bi de ñu ngi koy suufeel, wala ñu ngi koy humilier, wala ñu ngi koy saggane, wala ñu ngi koy dafa am ñu fu ñu ko jàppee. Mais wax dëgg Yàlla, gis nañu ministre bi ku fonk élevage bi la, ku respecté élevage, ku respecté éleveurs yi. Te gis nañu mu def fi benn modèle boo xam ne bi kenn mësul gis ci àddina. Mu jël fi avion spécial, mu wàcce ko Fuuta, dégg nga, ci veille Tabaski bi. Te kenn ku nekk xam na ren ci Tabaski bi passé xar yi doy na ba des. Ministre bi loolu mooy objectif am. Donc ça veut dire mu ngi bàyyi xel éleveurs yi, mu ngi leen di jàppale, mu ngi leen di dimbale, mu ngi leen di déglu, mu ngi leen di convoquer ay réunion chaque fois, di weccante ak ñoom xalaat pour xam lan mooy seen problème, lu lépp loo xam li war na leen jàppale, mu jàppale leen ci loolu. Voilà, donc yaakaar naa grosso modo lii daal moo nekkoon bés bi. Ci fii ci Thiès lañ ko defee, ci benn quartier bi ñuy wax maanaam quartier Serigne Abdoulaye Yakhine Diop, wala nga wax ko Murid gi. Kii taxaw di wax nag mu ngi tudd Thierno Mouhamadou Samori Sow, tey ji Conseil économique et social environnemental la. Sant naa, gërëm naa ñëpp.
Bésu mbégte la. Gis nañu tamit sa taxawaay lool ci càmm gi, ndax amul benn réunion boo xam ne tey ñu ngi koy oote fii ci affaire élevage te defe naa gisuñu Samody Sow. Kon tey lii su la ko Yàlla joxee, du chance, mérite la. Loolu ñi toog fii ñëpp war nañ ma ko mën a seedeel. Di nuyu Adja Rugi Sow, ñoom Seynabou, soo limee rek da ngay juumbaa doom motal, ñoom Maari, ñoom ñëpp. Tey directeur, tey képp koo fi gis, càmm moo ko yëkkati, càmm moo tax nga ñëw. Ak lu ñu sori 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 sori, suñu wootee càmm, ak lu mu mënti metti metti, muy naaj, muy taw, ah, jàpp naa ne éleveurs yi dinañ fa teew. Kaaw Ifra, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Li ma wax sànq rek, soo limee da ngay juum baa doo matal. Ñoom Kaaw Moussa Demba Aset, Amadou, ñoom ñëpp, en tout cas ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di am mbégte lool rek. Li ma wax Samody daal, ñun ñaan rek lan lay defal, yéen bi Yàlla na oyof. Ah, te mbébétu éleveur yi nga xam ne Yàlla teg na ko ci sa loos, ñoo ngi ñaan nga jottalil ñu ko foofu ci Conseil économique et social. Di la jottali nuyoo nag suñu président ba fa nekk, muy Ablaye Daouda Diallo. Defe naa Ablaye kenn dootu ko présenté, ay nitam rek ñoo fi nekk, macha Allah. Kon defe naa ne Aliou, yéen ñëpp la ñu yóbbanti nuyoo boobu. Ablaye ñoo ngi koy nuyu, di ko ziar, moom it di ko sargal. Tey mel na ni Ablaye Daouda mu ngi fi, ndax ay nitam rek ñoo fi nekk. Kon aaru na yéen ñëpp, jërëjëf. Directeur, kontaan nañu lool, macha Allah. Ku may tuddul turam rek nanga ma baal, mais ku ci nekk bëggoon naa jaar ci sa tur. En tout cas kontaan nañu torop, macha Allah.
Waxtaane nañ ko ba jël ci dogal, gannaaw bi nga xam ne association bi nga xam ne suma najaay Moussa Demba Seck moo ko jiite, jëlee candidature Hamadou Samody, indi ko teg ko ci taabal bi. Mu bari woon ay candidat lool. Ñu ngi ci sant di gërëm Adja Dieynaba Sidibé mi nga xam ne nekku fi te candidat la woon ci turu jigéen ñi. Kon Fatmata Ka, e innde ma e innde rewɓe pop, sa yeehi anne calminana min Adja Dieynaba Sidibé. O jaaraama, yo Allah ɓooynu ɗum ɗo. Bi ñu jëlee dogal waxtaan ba Amadou Samody, lu ëpp ci suñu kuréel yi, ñu tànn ko ne moom mooy suñu candidat ci pencu mi nga xam ne mooy Conseil économique, social et environnemental. Gannaaw bi ñu jëlee dogal boobu, waaye président Macky Sall mi nga xam ne Moom moo jëloon décret nag ne ñii ñoo war a wuutu ñii, ñii ñoo leen war a remplacer. Mu bind ko ci xayit, kaatim ko, signé ko, jox ko Ablaye Daouda Diallo. Ablaye Daouda tamit, ci kóolute, ci confiance ak fidélité bu mu àndal te Sénégal yépp xam ko ci moom, mënoon na changer, comme moom moo yore liste bi, ne Samba bi nee ko ma indil leen ma Ifra Djibi Al wala indil leen ma Harouna Gall, waaye defu ko. Ni ko président bindee woon noonu la ko bàyyee. Waaye nag bi Macky Sall defee, Ablaye nangu, mu ma nekk décret, mu nekk lu am. Waaye nag liy convoqué installation bi munul am, Macky Sall munu ko def, Ablaye Daouda munu ko def, Bassirou Diomaye Faye rek moo ko mun a def, moom la ko Yàlla jox. Moom it ci kóoluteem ak Ablaye Daouda Diallo mu def décret bi nga xam ne moom moo leen convoqué, ñi installé leen. Kon Sénégal war na xam ñetti étapes yi, war nañ ci sant Macky Sall, sant ci Ablaye Daouda, sant ci Bassirou Diomaye Faye. Lii mot naa xam, mot naa leer gannaaw suñu mébét ak suñu yéene ak li nga xam ne suñu Borom moo ko nas te kenn mënu ci dara. Kon yow tamit ñi ngi lay sant, di la gërëm, di rafetlu sa ànd ak docteur Dame Sow. Ànd nañ ak moom, ànd nañ ak yéen léegi mu mot 15 at. Waaye ci ngor ak fulla ak jom musuñu am ay jafe-jafe ci lii ñu sekk. Loolu tamit sant Yàlla la, ndax munoon na nekk xiiroo, ŋaayoo, coow. Te tey defar mooy lu gën a jafe, yàq mooy lu gën a yomb. Ndax 200 francs crédit ligne ngay jël, tëdd sa néeg, def lancer benn message vidéo sa bopp, xas nit, àddina bi yëpp jot ko. Ñi defe ne dégg la, même bu dul dégg, ñëpp jot ci. Kon bu ñu Yàlla mayee ñi nekk 15 at, ñun ñii toog fii amul kenn ku ñuy vaar. Ñi ne Ismaïla de moo doon wax kaddu yu ñaaw yi Aliou Dembourou ak Arouna Gala wala ak Dieynaba Sidibé, wala Aliou Dembourou kat moo doon wax kaddu yu ñaaw yi. Ku ci am vaar rek, audio mbaa vidéo, ñaan naa la nga teg ko. Amul kenn ci ñun ku mus a taxaw ci rajo mbaa télé di xas sa morom. Kon Sénégalais yi xam ne li ñuy wax kuréel yi bari nañ, bari nañ, waaye ñun ñëpp benn lañ. Li may wax, dama ciy jël seede suñu frère bii di Omar Sow, nga xam ne maa ngi ciy profito nuyu suñu mag, suñu kilifa muy Alaji Ngajel Ka. Yónnee na fi délégation, te dañu fi amoon ay jafe-jafe ci wàllu càmm, ñu convoqué kuréel tuddee ko Collectif des éleveurs du Sénégal. Omar Sow mi nekk secrétaire général. Donte ne kuréel baa ngi nelaw, Umar, war nga ko yee, yow ak Ismaïla. Ismaïla moo yor lu ëpp solo ci document yi. Biñ ko defee, Ngadiel dafa cotiser, Arouna Gala cotiser, ma cotiser, Ismaïla cotiser, Dieynaba Sidibé cotiser, ñeneen ak ñeneen. Demba Naar mooy trésorier général bi. Ñu jël ci avocat, déplacé fi ay nit di yóbbu ay ndimbal ci ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci seen dëkkuwaay. Kon bu ñu amee loolu, na nit ñi xam ne ñun benn nit lañ. Ku nekk nag am nga sa autonomie, sa kuréel bopp boo xam ne yaa xam nooy tojee sa bopp janax. Man bu ma amee séminaire, organisé naa lu mot quatre atelier. Benn bi ma commencé ko fii ci Thiès la, maag Arouna ak ñoom Ismaïla ñoo ko defandoo. Yeneen ñaar yi Kaolack la ak Mbour. Ismaïla bu mu organisé wala Arouna organisé, ñun ñëpp ñoo koy bokk organisé ndoo ko. Bu kenn wax ànduñu wala boolewuñu. Ku nekk nag mu ngi sàmm kuréel bu mu yor, waaye ñun ñi benn lañ. Te kenn musul dugg bureau ministre wala keneen di ko naan diw ak diw ak diw, déedéet. Donc na nit ñi xam ne ñun benn bopp lañ. Yàlla may nañu tey nag koo xam ne ñun ñoo ko élire. Li ñu war mooy jàppale ko fu mu nekk, moom it mu xam ne éleveurs yi ñoo ko fa yóbbu. Yóbbu wuñ ko nag pour mu may ñu xaalis, ndax foofu amul xaalis, waaye dafay nekk suñu bët, suñu tànk, suñu làmmiñ, suñu loxo, fu ñu mënul jote, moom mu jottali foofu suñuy kàddu, ndax éleveurs yi soxla nañ ndimbal. Docteur Dame Sow, liñ la dénk, dénk nañ la, xam naa li nga xam bu baax a baax, waaye nag jàkkaarloo nga ak ñi nga xam ne aussi yeyoo nañ ko. Am nañ tiitaange nag, dama ciy profité wax la ko yow ak docteur. Tiitaange bi ñu am mooy recensement bii ñu publier wone ne càmm caawo gi, sàmm ganaar ak fas ak laadum Moo ko ëpp doole ci biir réew mi ñu nekk. Te ñu xam ne càmm gi ñu yor, kuy ngénte ñun la, kuy dëj ñun la, Tabaski ñun la, Korité ñun la, Màggal Tuuba ñun la, Gàmmu Tiwaawoon ñun la, Daaka Medina Gunaas ñun la, Ziar Laayeen ñun la, Gàmmu Ñaseen ñun la. Buñ ne dañ ñoo ëpp doole, recensement boobu, docteur, nga porté suñu kaddu yi ne ministre bi d'accord ruñ ci woon. Depuis Daouda Dia bindoon nañ rapport jox ko ko. Bi ministre bu bees bi ñëwee, jox nañ ko ko. Premier ministre Ousmane Sonko jox nañ ko ko. Recensement boobu jaarul yoon te ànduñu ci. Borom nag yi ak yet yi ñoo ëpp fas yi ak xar yi ñu yeew. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Xam naa nag ñun làkk pulaar bi day xaw a jafe tuuti ci ñun, waaye ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, jiital ci nuyoo bi ki fi teewal ministre, muy directeur de l'élevage. Maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu honorable yi fi teew yépp, di beral nuyoo Seyd Sow ci invitation bi, di wax ne ñun ñoo nekk conseil départemental, yor fa commission agriculture ak élevage, maanaam mbay ak sàmm. Lu am solo lu mel nii, buñ ñu ci woowee, war nañu bàyyi lépp lu ñu jàpp, ñëw wuyu si, ñëw wuyu si déglu. Mais bu ñu dégloo it, bu ñu yeggee rendre compte ñi nga xamante ni ñoom la ñu nekkandool di liggéey ci conseil départemental. En tout cas, kàddu yi ñu fi dégg yépp ay kàddu yu rafet la, kàddu yu jub la, mais également lépp lu nga xamante ni tey day suqali mbay mi, day suqali sàmm bi, nous sommes ñun au premier plan, parce que dañu jàpp ne bu ñu bëggee jot suñu autosuffisance alimentaire, bu ñu bëggee également li ñuy dundee ñu koy produire fii ci réew mi, faw ñu bu dooleel ñi nga xamante ni ñoom ñooy sàmmkat yi. Donc looloo tax bépp activité boo xamante ni taxawal ngeen ko, soxla ñu ci, muy moyens yi ñu am au niveau du conseil ak xalaat yu ñu am, dinañ ko indi, partager ko ak yéen, accompagner leen ba lépp li nga xamante ni entreprendre ngeen ko, Yàlla def ci tawféex ba ngeen mën ko réussir. En tout cas, ñu ngi leen di féliciter, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox nuyoo président conseil bi, di leen indil également nuyoo waa Thiès yépp, di sant ñëpp, di gërëm ñi nga xamante ni ñoo fi teew. Bëgguma monopoliser parole bi et je pense que liñ fi dégg yépp jël nañ ci note, te incha Allahu rabbi danañu ànd ak yéen ci suivi bi ba Yàlla defal ñu ci tawféex. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Élevage dafa def ay jéego, te jéego yooyu ci at yi passé yépp secteur bi da ko defoon, parce que bu jëkk amuñu woon ay représentant ci benn institution, te nga teew fa nga nekk éleveur authentique, parce que Conseil économique, Arona Galaba moo fa jëkk a nekk, mu génn fa, Awa Diallo dugg fa, mu génn fa, man ma dugg fa, ma génn fa, Mouhamadou Samodji dugg. Te Arona aussi nekk na au Conseil des collectivités territoriales, jaar na fa. Kon ngeen xam ne dafa am lu ñu nu ciral. Gis nga nit nag, xam sa bopp moo gën balaa ngay ñàkk sa bopp, parce que ñàkk xam sa bopp ba nga ñàkk sa bopp nag mooy nga am loo xamul mbaa nga am lu baax te nga koy foye. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Te aussi Aliou Dembourou mi toog, sàmmkat la, maa ko ëpp civilisation parce que maa dëkk Thiès, jege Dakar. Moom mu dëkk ci àll bu ñuul ba ca Ranérou, waaye foofu la taxawee ñeefe ba nekk trois parlementaires yoo xam ne yi liste nationale mayu ko ko, baasam moo ko ko may ak liggéeyam. Te nga xam ne jaar na fu ne, boo ko neexoon mu bew de. Tey fekk muy utiliser doole parlementaire wala état di jéem a nasakal ay mbokkam, di leen ne woon mun naa loo leen munul wala xam naa loo leen xamul. Arona, ñun ñëpp xam nañu jikkoom. Lu mu amul, nit ñi ñoo ko ko xañ.
Parce que alalam du fekke benn coono mbokkam. Te loolu man mii ci ñoom ñaar ñi mun naa leen ko wax. Ba ma accidenté le 29 mai 2021, ñu ngi ma jëkk a indi hôpital Principal. Samedi ci ngoon la, lendemain matin, vendredi, Arona moo fa jiitu. Bàyyi fa xaalis bu bari, ordonnance yëpp a ñu jëndal. Tuuti sama jabar cëppi cëppi ñëw, mu ne ma: "Ah, Aliou, Aliou de mooy wax ak yow, nee na mu ngi rendez-vous." Docteur bi mu ne ko dé du wax téléphone. Gis nga lii, boo ko sekkeek ay nit, dara dootu la saf. Parce que dangay xam nag yenn caakaan yi mun na yóbbaale ku ne, waaye du mun yóbbaale man. Parce que xam naa ñii ñooy samay doomu ndey. Te yéen ñii ngeen am nag ay mbokk yoo xam ne yi téye leen leen. Boo leen leen téyil, ku leen téyewul, ku leen ëpp fulla ak fayda téye leen. Parce que kenn ci ñoom ku ne avant muy tekki dara mbaa muy ñëw ngeen koy denk kaddu, daa munal boppam. Kon bu demee noonu, nañu leen xam suñu bopp. Monsieur le directeur national de l'élevage, ñii suñuy doomu ndey lañu, parce que ay borom xam-xam lañu, ñu toogal état te ñu am woyofete ak lépp loo xam ne li yëkkati nañu ko mu jëm ci secteur élevage, ñu ñëw ñu toogal fa nguur. Te bu ñu fa jógee, ñu def ay rapport, joxe li ñu fi nekk, waxal ñu lu baax ci wetu ministre bi, ministre bi waxal ñu lu baax ci wetu président de la République. Nit loolu nga ko munal kat, parce que nag ñoom it nekk lu ñu fi kenn de. Li ñuy nekk ministère de l'élevage yëpp, état la ñu toogal. Ku toogal état nag, ki sàmm dëkk bi, sàmm bi gën a jubadikoo sax dafa bokk ci ñi nga toogal, mooy béykat ak sàmmkat, doomu ndey, doomu baay yooyu di wujje, te ñoom ñaar ñoom ñoo defar réew mi.